Shahru Ramadanul Karim, weeru xéewal ak barke. Ku ne jug di ci wut bis ngir màng ci yiw wi ak wane cofeelam ci weer wi. Mais xam ngeen ne Vital du leen bàyyeeg yiw bi. Moo tax ku ci am yéene fësal sa programme, dawal gaaw nga contacter suñuy service, ñu jëlal la ko en intégralité.
Woo leen ñu ci 77 471 97 74.
Ak Vital TV, koor gu yéwén te ànd ak barke.
Fall et Frères bâtiment ràññeeku lool ci wàllum carrelage, di ay ndaw seen xam-xam màcc ci wàllum carrelage. Yow mi bëgg a carreler say bâtiment, sa kër wala entreprise ak lu mu mënti doon, demal seeti waa Fall et Frères, ñu defal la liggéey bu mucc ay. Dañuy def lii di décoration, dañuy teg xeetu carreau boo mënti xalaat, rafet lool, taaru te yanj. Marbre nag amuñu ci moroom. Faïence, décor façade, cuisine, salon, escalier, dañ la koy defaral ba mu yanj, carreler la ko ba mu rafet lool te du am benn fissure. Seen adresse benn la ñu nekk marché bu Mboro. Mën nga jokkoo ak ñoom ci 77 910 98 97 wala ci 77 154 53 11. Ak Fall et Frères bâtiment, seen liggéey day mucc ayib te ànd ak qualité. Maktoum Ébéniste. Maktoum Ébéniste nekk quartier Diamaguène, jàkkaarloog station Shell bu Mboro. Ah mbokk yi, Maktoum Ébéniste ràññeeku lool ci wàllu menuiserie bois. Maktoum Ébéniste di def ay meubles yu ànd ak qualité, rafet lool. Xeetu meuble boo bëgg, boo demee Maktoum Ébéniste ñu daal di la koy defaral ak ni nga ko bëggee. Moo xam meuble dang, lu jëm ci wàllum lal, bibliothèque, table à manger, chaise. Yamuñu ci loolu de. Maktoum Ébéniste dañuy def armoire 4 battants, 5 battants ba 6 battants. Xereñ lool si seeni liggéey. Waa Maktoum Ébéniste yamuñu ci loolu de. Bu ñu la defaralee sa waañ rek nga daal di signé. Adresse bi benn la, Diamaguène, jàkkaarloog station Shell bu Mboro. Nga mën leen jot ci 77 314 58 51 wala ci 76 504 69 36. Ak Maktoum Ébéniste, seen liggéey dafa garanti te taaru lool.
Alhamdulillahi alladi qad anfarad bi annahu laysa lahu kufuwan ahad, wassalatu wassalamu ala man bu'itha rahmatan lil alamin, sayyiduna wa habibina wa shafi'ina wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi wa ashaabihi, ak képp ku topp ci seen gannaaw te fas yéene mission bi bu mu laal suuf. Yàlla ñuy Yàlla gën a tënk ci mission yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni mu ko waxee: ballighu anni walaw li aaya. Kon li ci waay def bul ko xeeb. Ñu ñëwaat ak yéen ci seen beneen émission, seen beneen numéro, ñu ciy ànd ak suñu ndaanaan boo xamee si ne du ñun ñoo koy présenté, waaye bu waxee rek ñëpp xam mooy kan. Ndaanaan boo xam ne toj na fu ne, toj bu dul yàq. Pape Mboro, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi lay nuyu bu baax, aj daam, di la ziar, di jox sa wàccuwaay, di jiital ci nuyoo bi waa kër Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Cheikh Aya Aydara, doomu Cheikh Taalib Buye, doomu Cheikh na Cheikh Saad Bouh, di ci teg Chérif Taalib Xayaar bu Mboro, di ci teg sama wasila, di magam, di rakkam, di Chérif Saad Bu Aydara, doomu Cheikh Mouhamed Taqillah, di nuyu sama xarit Chérif Mouhamadul Imam, di nuyu sama xarit Chérif Xasana Chérif Saad Bu, di sant sama ñaari way jur yooyu ji ma jiitu ca barsàq, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yokk seeni leer.
Allahumma amin, Yàlla ko Yàlla nangu.
Di ziar mboolem ñi ma àndal, képp ku dëkk Mboro, autorité yeeg ñëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di balu ñëpp àq, di baal ñëpp àq nag, di ñaan Yàlla suñu borom yal na Yàlla defal jàmm ci barke yonent Yàlla Muhammad.
Ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am nañ ci yaakaar parce que ñi ngi ci biir weeru koor wi. Yàlla na Yàlla nangu sa ñaan. Pape Mboro, ñi nekk ci télé Vital TV, mu am ay soppe yoo xam ne si ne nelawuñ guddeeg bëccëg ndax ay programme am. Tey nga war a ñëw bégal leen ci seen émission bi di Guddi Ndaanaan yi. Avant ñuy dem ci tagg gi nga nar a tagg yonent bi sallallahu alayhi, ndax xam naa ne fii moom tey ak sa gaay yi nga àndal nar nga fee rajaxe. Buñ la waxoon Pape Mboro mooy kan, lan nga ñuy wax?
Waaw, Pape Mboro doon na koo xamante ni taalibe rek la. Juddoo Mboro, màggee fi, yaroo fi, génn dem jàngi métier bi ci njëkk.
Mokkal ko toog ci sëriñam, fekk si ko fii di Chérif Sadbu.
Ndeysaan.
Fekk ko ci loxo magam yu tedd di Chérif Taal Axyaar. Jël ma yóbbu ma Louga.
Ndeysaan.
Ma nekk fa, nekk ak moom, di ko tarbiyu, di daw ci ay waawam, ba jële fa sama soxna.
Ndeysaan.
Ñu may ma ko fa. Looloo waral sax turu Pape Mboro, ndax ba ma ñëwee këram dama fa fekk ñu bëri ñu nekk fa di yëngu ci tagg yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Olof Njaay day wax ni bu lekk-lekkee alam na ko
Na ko gërëmee coy, na ko gërëmee coy.
Donte nag sabab ba sax moo fa jaaree, ndax dogal bi day jiitu sunu dund. Fii ci Medina Gounass, di kër mère Seynabou Mbaye, ma tay di ko wax, fi la ma fekkee moom Sadbu, jële ma fi yóbbu ma Louga ci ay jàngam. Jour boobu la ñëw jaar ci sama yaay, jël ma yóbbu ma Njàmbur. Ni leen kii de maa sàkku mu nekk ci man.
Mu nekk ci man.
Waaw, sàkkuwul nekk ci man, mais maa sàkku mu nekk ci man.
Ndeysaan.
Fekk li jiitu loolu, nit kilifa wax na ma ni ma am na kilifa boo xamante bis bu ngeen dajee di nga yàgg këram.
Wallaay.
Moom fa nga war a jaar te dina def ci yow lu bëree bëri.
Ndeysaan.
Ma ciy sant nag Yàlla bu baax a baax, ndax gis naa li mu def ci man.
Du hasard.
Li mu def ci man. Foofee la turu Pape Mboro jóge, ndax Mboro Yàlla def fi def lu rëy. Ñu ñëw juddu ci tarixa xaadir, juddu ci tarixa tijaan. Sunu papa di taalibe sëñ Babacar, waaye dafa wërlërante woon ak Cheikh Sidaati, xutbu bu mag boobu, xawsu boobu.
Wallaay.
Daan ko yóbbu Nimjaat. Mën na ni ñun ci loolu ci la sax suñu borom def xëy na ñu am cofeelu tarixa xaadar. Yàlla dimbali ñu ci, dugal ñu ci. Waaye ñun sunu papa yi, sunu ñëpp tarixa Cheikh lan.
Ndeysaan.
Te it nekk ñañ ci nekk ci tarixa xaadar, waaye waxtu wu ñu gisee gën a kontaan.
Ndeysaan.
Gën ñoo ñaanal Yàlla. Loolu mooy Pape Mboro.
Parce que Yàlla moom mooy boole.
Moom mooy boole.
Te wax nga ko sànq.
Dëgg la.
Yow nekkul ni yow yaa daw jëm ci moom.
Dëgg la.
Donte doon nga jug dem ci moom, waaye Yàlla moom moo la xëcc mu gën la jege, ba Yàlla boole la ak moom. Yàlla na taxawaay bi gën a yàgg. Seen yéen ñaar ni ngeen collaborer, parce que wax nga li tax ñu tuddee la Pape Mboro.
Dëgg la.
Te nekkul par hasard, mu nekk lu jafe nag. Taalibe boo xamee si ne sëriñam moom moo ko jël taf ko ci boppam. Parce que nekkul lu yomb. Pape Mboro, nga wax tamit lu am solo, muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ngay yëngu. Te mu nekk mission boo xam ne si ne, wala métier boo xam ne si ne bu noble la, muy tagg yonent bi sallallahu alayhi, parce que mën nga ci jam benn xeer bu jam ñaari picc. Mën nga ci am sa àdduna, Yàlla na ko Yàlla def, waaye mën nga ci am sa àllaaxira ci kaw nga yéene ko ci. Te Yàlla na la Yàlla defal yéene boobu noonu nga am ko ci. Kañ nga commencé di tagg yonent bi?
Waaw, dama ciy sant, di ci kontaan, di sawar di ci wax, ndax àdduna dafa doy waar. Te ndaw lu nekk ndaw la. Te ku nekk day jaar ci ndaw. Man damay wax ni bu du woon tagg yonent bi, amaana fa ma tegoon sama tànk di fa dem.
Ndeysaan.
Mën na ma mën na Waaw, ndax suñu sëriñ Cheikh na Cheikh Saad bu day wax saxeetan xarixan fil baxri zunub.
Mën nga faa bañ a yegg. Wallaay.
Zaati ayni min baxri kiram. Góor Yàlla boo xamante ni dalay fekk nga nekk ci weneen yoon, mu xëcc la ci yoon bu baax. Jaar naa ci ndaw, maanaam lu nekk def nañ ko. Ndax it ci affaire aar, ànd ceeg gars yi, xam nga ku juddoo Mboro rek.
Wallaay.
Juddoo koñ ngéwal.
Wallaay, kenn ku nekk jaar na ci ndaw.
Di wax du ma ko bëgg di wax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ma koy xalaat sax gars yi des fois Ko ree, waaye Sant Yàlla.
Dara dara néew ci. Wallaay. Sant Yàlla.
Bi ma ci commencé ci tagg yonent bi Sama xarit bu ñuy wax Omaro, Omar Ba, moom laa njëkk a romb, mu ñu taay ñu war a dem Njaasaan.
sallallahu alayhi wa sallam.
Gaa yi teg tabala yeeg, ma gis kaar bi ak mobilisation bi rafet lool. Man ko man de dama bëggoon a bokk ci seen daayira bi. Ñun ma amul problème, daayira bi de boo ci bokkee, boo ñëwee dañu boole la ak Pa Ousmane Faye. Kooku moo tax may tagg yonent bi.
Ndeysaan.
Di sama kilifa, xamante ni bu ma ko tuddee sama xel dem ci lu bëri. Mu doon nit ku baax, ku Yàlla baaxal. Ak papay Bekkaay ba mi di Babacar Ba di gille.
Ndeysaan.
Ñooñu ñoo tax ma tagg yonent bi.
Babacar Ba, ñu ngi koy nuyu, parce que moom it ñëpp xam nañ ko fii, muy jàngkat bu mag ci tarixa qadiriya.
Di ku baax, di ku yaatal. Ndax bi mu ci ñëwee ma wax loolu Omar, mu daal ne jàpp sama loxo, ànd ak man yóbbu ma ci Pa Ousmane. Ma laaj ko lan la ñuy def pour bokk. Mun ma xanaa teew rek. Teew ak teewlu. Ma ne ko baax na. Man ko kañ? Mun ma ne ngay ñëw ci guddi àjjuma yi.
May ñëw ci guddi àjjuma. Première guddi àjjuma bi ma ñëw, comme que koñu ngéwal laa juddoo. Ma ñëw rek jàpp ci pièces yi, jàpp ci tabala yi, di jàppale gars yi tëgg mi.
Te première.
Sama première bi ma ñëw.
Muy li jafe.
May ñëw bokk ci tëgg mi. Léegi nag bu staff bu mag bi ñëwee, ñoom Mamadou Silla, ñoom Mama Soumaré, ñoom Babacar Sibi, bu ñëwee nag ñun relève bu ndaw bi dañuy jug bàyyi. Biñ jugee ma naan ne ah man li may taxawee di toog defuma dara, xaaral ma dem aw. Bi ma demee Ousmane way, ma daal di aw jëmm ju naan Omar lay. Moom moo gersu daal dégg sama voix, man ma yow de da ngaa war a way. Ah mun waaw.
Wallaay.
Daw ndax booba dama daan làqatu.
Sens fu ne lay jaar.
Waaw, dama daan làqatu ndax su ma daan ñëw dama daan làqatu ndax bugguma woon suñu waa kër ni Pape day dem di way ay nit yu kenn xamul affaire yooyu noonu. Booba ñoom xamuñu li may dund, mais maa ngi koy làqatu. Ñu di ko def, ma di ko def, di def loolu, di làqatu. Jour boobu ñu ma waxee loolu, ci laa daal di ñëw. Bu ma ñëwee ñu ma bàyyil tabala yi. Bu ma tëggee ba heure boobu rek, bu ma ñëwee taxaw ci aw bi, ci aw ba benn bis ñu yëkkati fii ci kër Babacar Sadio, Mbay Sadio.
Ndeysaan.
Ñu jox ma micro ni ma kaay tàgg yonent bi. Ma ne ko Ousmane lu may def, lu may wax? Mu ne ma lu may wax mooy waxu lan? Mu ne ma ana xasida bi ma la joxoon? Ma ne ko amante boobu mokkal naa ko. Mun ma waaw, léegi da ngay jël nga tàgg yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xaw ma looy wax. Man ko ah, mun ma man ma xaw ma looy wax de. Ah, ma daal di zikkar. Waaw, daal di zikkar xayaarul aalamiina yaa jara way.
Ndeysaan.
Moom laa njëkk a way.
Moom nga njëkk a way. Kon mu nekk way boo xam ne dootoo ko fàtte ci sa àdduna.
Fàtte mukk, fàtte mukk, fàtte mukk. Moom laa njëkk a way. Tabala yi jàpp ma, ma dem ba ci biir way wi, di ñaan way troisième temps, njolli mbaar ak mbëpp. Ma way mbaar ak mbëpp.
Njolli mbaar Mbëpp, loolu dégguma ko de man, loolu maa ngi koy soog a dégg tey.
Premier temps, deuxième temps, troisième.
Troisième temps, njolli mbaar mbëpp. Bi mooy premier bi, deuxième bi di troisième. Après tabala yi
dem ba ci biir way wi. Ba pare daal di njolli. Boo tegee deuxième temps, reprise ba nag. Mooy troisième temps, nga génn ci gaam boobu, changer rythme wala nga changer tabala yi topp la. Ma def loolu. Mu gis ni def naa ko mais génnuma ci benn gaam. Mu bàyyi ba ma ñëw, mu woo ma ni ma wax dëgg Yàlla de ko gis naa nga def lu jafe ci way mi nga way premier temps, deuxième temps, troisième temps.
Sa troisième jour, sa premier jour.
Sama premier jour.
Premier bi nga téye, bi nga njëkk a téye micro.
Micro.
Maanaam yow sa dégg-dégg rek premier jour ci nga dégg tabala yi.
Ci laa dégg tabala yi.
Yow sa dara yombul.
Génn ma ci. Yàlla di def loolu. Ñuy dem ba ma koy aw. Benn jëmm ju ñaan Baye Njagalaay. Woo ko benn bis ni ko kan moo yor sa deuxième micro? Mu ne ko doomu Mour Ndiaye. Mu ne ko nee ko soxla naa ko. Mu ñëw fa mun ma dégg naa la de, mais na nga gën a jàpp bu baax incha allah.
Ndeysaan.
Te mbir yi ci sa loxo lay mujj.
Wallaay, ci sa loxo lay mujj.
Babacar ba papay Bekaay. Buñ mosaan a ànd ay jàng dama daan wax naan xam nga booy doog a téye micro tamit taxaw ci mbooloo du yomb.
Du yomb.
Te bët yi lay xool, ku ne di la xool, di nga xaw a tiit, xaw a stressé tuuti.
Waaw.
Su ma mosaan a jox ma daa xaw a kot kot tuuti, Babacar day taxaw sama wet ni ma jël sa temps. Bul tiit, bul ragal. Yeneen bee ngi ànd ak ñun.
Wallaay.
Daal moo lay aar, moo lay sàmm.
Wallaay.
Ma daan sukkandiku ci loolu ba Yàlla def tey jii ñu may jox bâche. Ma di ko téye di dem fenn, waaye fu ma dem rek xam ni daal kenn du yenent bi.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo ko yaakaaree rek mu sagal la. Te boo ko joxee loxo, lu jamono xat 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 yaakaaroo ku dul moom, lu jamono xat-xat nga mucc. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Pape, buñ ko toppee, yaakaar naa suñu question yi des du jeex. Kan mooy Pape? Maanaam du ma wax ni yow dañ lay présenté, parce que ñëpp xam nañ la ba noppi. Mais kan ngay roy booy woy? Kan mooy sa référence?
Dinaa ci reetaan tuuti. Ndax da ngaa wax sànq lu doy waar. Muy gis nga dama koy wax Bécaye Olof Njaay bi ma njëkkee way, Ousmane laa njëkk a jël eeram, mais moo ma dimbali, daf ma woo ba ma ñëw, mu ni ma ndax waxi jàmbur wax la. Ma ne ko waxi jàmbur wax la, ma bu borom taxawee ndax di nga wax.
Ndax di nga wax.
Ma ne ko déedéet, ma kon waxal sa wax. Ne ko ah, mun ma waaw. Mu déggaat ñu naan gawari naari góor yi bu takkee ku mun war da ngay war.
Ku mënul war da ngay war.
Fexe la mën a war kon ba bu naari góor yi takkee nga mën a war.
Ndax nga mën a war, wallaay.
Waaye Bécaye ngi nii, des fois man mënumaa bind way. Bu ma jëloon tey jël feuille ñi damay bind way, Amaana du ma defee benn, du ma yeggale.
Doo yeggale.
Mais laaj ko moom mii di sama rakk ju baax.
Ndeysaan, dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw.
Yaayam dénk ma ko. Ñuy ànd ci lu ne.
Wallaay.
Li tax mu tëb tey di fu ma jëm jox ko sama deuxième micro. Dafa am fu ma jaar ci lu bëri loo xamante ni ëpp nay sax toog.
Dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw seen diggante yaag Bécaye ak yaag mbokk yi di aw yëpp, incha Allah, ñoom Habib.
Ñu yaatu lool. Neex a àndal. Ma ànd ak it sama rak, sama doom baay. Sës ci man rëkk te du ma rëkk.
Te du la rëkk.
Mën sa waxoon sëñ Abdou. Amiin, yal na Yàlla yokki leer.
Allahumma amin.
Moom it sëñ Abdou mos na ma wax ni ma sa turandoo bi ñu la tuddee musta reer te sëñ Babacar teewul. Sëñ Babacar musta reer te sa turandoo teewul.
Ndeysaan.
Baal ma. Ma laaj ko lu tax booba góor gi mu Njaay Isa moo jàppoon sama loxo yóbbu ma fa. Mu ni ma moo ko daan indil meew. Teg ci Baay Babacar Njaay ni ma sa maam bu jigéen meer na koy moo daan root njaqi sëñ Babacar yi ci Tiwaawan. Ñu doon foofu moom mu doon sama rek. Ñu tuf doomam tudde ma ko.
Ndeysaan.
Taawam. Te ñi ma lay wax sax naan dama daan wax naan taabu góor mu safaa ci jekk. Kon ku la ko def jam na la.
Ndeysaan.
Bu jëlee doomam tudde ma ko. Mun ma ko wax Ibra Mbaye. Ko xam Mbooro xam. Mu doon buur géwél bu mag. Waaye amul déplacement bu muy def jamono jii bul daa ànd ak man dem tagg yeneen.
Moom rôle am dina ñëw après ci ndënd yi, incha Allah.
Ci tabala yi moom. Caat Mbaay ak gars yi ñoom mama Soumaré, ñoom Abdou Dieye sama rak.
Ndeysaan, muy ñi ànd ak yow. Après dinañ ñëw ci relation yi la lié yow ak ñoom, incha Allah.
Incha Allah taala.
Kon yow mën nañoo wax ni ci référence woy kenn nga mës a jël muy Ousmane. Waaye moom ci boppam moom moo la pousse pour nga jël sa yoonu bopp. Parce que nit nag du chaque jour rek da ngay langaamu. Mais parfois da ngay nangu nit ñi di langaamu ci sa gannaaw. Moo tax ñoom Bécaye ak ñoom Habib ñëpp topp ci sa gannaaw. Ba bu ëllëg seeni rakk ñoom it ñëw di topp seen gannaaw, incha Allah.
Nga Olof nee na kenn du daw say xel, daw sa xeli doom.
Wallaay wallaay.
Dama koy faral di wax. Mu ko naan ñun buñ bu lu mu yàgg yàgg, ñoom ñi ñoom ñooy yore.
Ñoom ñoo koy yor, ñoom ñoo koy yor.
Ñu yaat te tubaar fakàlla, macha Allah, moom ak ñoom Baye bu ak ñoom ñëpp ñu ngi ci.
Incha Allah.
Ñoom papaam ñoo fi nekkoon.
Incha Allah.
Ñu nekk fi ak ñoom Omar ak ñoom ñëpp.
Incha Allah.
Bu rafet daal.
Incha Allah.
Wax dëgg Yàlla.
Yàlla na Yàlla gën a dëgëral rek, incha Allah. Te bu jotee rek yomb, parce que wala fay wax ni lu jot yomb. Waaye lu jotagul boo ko bëggee yóotu rek mën na jafe ci yow.
Dëgg la.
Ban programme, Pape Mboro, programme yi nga dem fi nga toj bari na, comme ni ma ko waxee sànq, waaye toj bu dul yàq. Ban programme moo la gën a marqué ci say programme?
Waaw, am na programme boo xam ne du ma fàtte mukk, parce que yaakaar naa ni Tiwaawan la woon. Papaam di Babacar Ba dafa amoon programme doon dem Nouakchott. Mu am waaju mu waxal benn programme. Mu ne ko dinaa, mu ne ko waaw baax na. Faf ci diggante bi kilifa woo ko, mu ànd ak moom génn dem Nouakchott. Bi ñu demee Nouakchott, maman Soumaré ñëw ànd ak ku ñuy wax Bamar Sow. Maa ngi koy nuyu sax. Ñëw jël si ma ni ma nañ dem, na ngay jàng Tiwaawan. Mbay dafa waroon a jàng mais dafa ànd dem. Mu ñëwee bi ñu nuyoontee, ñu ni waa ji kii lañ yabal, kii jàngkat bi. Mu jox ma ñaari cati baaraam. Waa ne mbay bu xamoon ni munta ñëw sama bés, mënoon na ma ko wax, moo gën mu may yabal xale.
Ndeysaan.
Noonu ma daal di xaw a
xaw a kii tuuti, waaye xawul ni xal ndaw li ma ndaw li mat nag ndaw.
Waaw, ndax buñ la yàggalee fenn nga ñëw ñu xaw laa sous-estimé. Xaw a kii. Ma daal di toog, Youssou Ndiaye ni ma ba Youssou Ndiaye bu Tiwaawan xam na ma. Youssou Ndiaye ni ma yaa war a jàng-jàngi, waaye waaj dalaa xamul. Ma toog, ñëpp ñu ñëw, benn waaye di way jàngi neex loolu, wax dëgg Yàlla. Man maa ñoom ma bàyyi fa ma toog rek, ñëpp avancé nañ ci biir baas bi. Muy yebbi yebb, daanaka yére yi ma xawoon a sol sax xaw na tooy.
Ndeysaan.
Ma toog rek noonu, ñu daal di ñëw daal ni nañ ko jox. Bu woyee baax na, bu woyul noonu ñu continuer jàngi jox.
Maanaam dañ ko doon lam-laamee daal. Bëgg koo woyofal.
Waaw, parce que woyofal nan ma ba pare, ndax tamit nit ki buñ lay ko yebalee lu boo ko xamul, loo ko xamul it nga teral ko mu toog ànd ak dal.
Wallaay wallaay.
Ñu daal di ñëw daan may jox ma daal di
Surtout bu ko kilifa yónnee.
Waaw, ma daal di jóg daal di maddaa. Tant bi daal di def teg, ñëpp ni pat. Ma maddaa maddaa, waa ji daal di jóg, daal di baagante ñëw, daal di may jox ñaari loxo, jox ma xaalis.
Ndeysaan.
Soxnaam dikk tekki takkaay yim takkoon yëpp, boobu plaqué la, ay plaqué am.
Wallaay.
Yu bëri sax. Jox ma, ma daal di maddaa, daal di yëkkati air.
Ndeysaan.
Ma yëkkati air, Tabala yi ànd ak man. Dëgg Yàlla, ma daal di ñu way. Benn air laa way, ñaar. Daal ni leen suma salaatu wasalaam, ñun ma doo ñaan, ma ni damay ñaan.
Doo ñaan, doo ñaan.
Ñu ma dangay ñaan. Man leen damay ñaan, ñun ma doo ñaan. Ma daal di continuer jàngi jàng ko. Bi mu paree, ma nag ma baal ak, ndax ku xamul xamul.
Ndeysaan.
Waaye mbay mi la fi yebal, boo demee nee ko bu ëllëgee yow rek doy nga ci.
Ku xamoon la ngay mujjee, nga far ko njëkkee. Loolu la wolof di wax. Parce que yaakaar naa Mbaye Babacar bi ngay wax, bu amul woon yow ci yow kóolute, am ci yow yaakaar, du la yebal foofu. Parce que dafa am ñaari jikko yoo xam ne si ne bu ko nit xasee yor, lu mu tuuti tuuti nga wóolu ko. Mooy ñaari jikko yooyu nekkoon ci Yusuf, mooy xafiz ak alim. Boo xamee li ngay woy, man li ngay woy, Mbaye Babacar du la rusa yónni fenn, donte ci kim la yebal moom c'est la première fois mu lay soo gis. Waaye gannaaw ba nga téyee micro, yaakaar naa ni Xol yi sedd na.
Waaw, xol yi sedd.
Li waral
Loolu mooy li may wax rek, maanaam gis nga tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Maanaam ndimbal ko suñu borom la. Ndax amaane boo dee xool duñ ay sax, du ma ne sax duñ ay nitu daara. Ndax da ngay taxaw ci baas di jàng, ëpp la xam-xam.
Wallaay.
La ngay wax mu gën la koo xam.
Mu gën la koo xam.
Mais tey buñ toogee ba di la toog di la seetaan, kon doy na sant Yàlla. Ndax baat bu neex. Li Cheikh Saad bu ne daam ci daaxu man li xayri madda.
Wallaay.
Is xayruhu li matxin xat an masa. Bu la Yàlla dimbalee nga am baat bu neex, mën a way te wayu yonent bi, perte nga.
Mérite déggal, sens la de.
Waaw.
Sens la, du mérite.
Sens la. Parce que bari na fi ñu dàq baat te ñu ngi way leneen.
Wallaay.
Ñu ngi way leneen. Kon loolu chance la loo xamante ni yonent bi moo ñu ko jagleel. Te it ñu ciy gis ñu ci jànkonteeg tout le temps ay surprise.
Wallaay.
Yoo xamante ni da ngay xam ni waa ji kenn la. Waa ji kenn la. Ndax da ngay dajeeg sa moroomu baay, mu yëkkati ñaari loxo jox la. Nga tëdd di jàng, jàngi naa kër Bakar Bekaay ngi nii, gaa yaa ngi nii, du ma bàyyi fenn. Kilifa gu weex tàll ak ay bajaaw, ma nga yor kurusam. Bi mu génnee, bi mu ñëwee, da ne ma un un, ni ma un un un, daan dindi 200 daan may jox.
Ndeysaan.
Ba dem ba tey mu nga yor kurusam, waxul.
Wallaay.
Arrivé na ma foofu kër Bakar ak ay yeneen ak yeneen yi yoo xamante ni buñ doon toog fii di ko wax mooy loolu.
Duñ fi jógee fi nga toje bari. Waaye tey fu ñu jaar nga tojol ñu Vital TV.
Waaw, Vital.
Parce que soppe yi lay gis boobu ba léegi, balaa ngay ñëw ci Vital googu, parce que di nga ñu bégal, waaye soppe yi lay seetaan boobu ba léegi bëgg nañoo nga bégal leen ci weeru koor yi.
Ndeysaan.
Pape, nga def ko addiyee ñun. Gannaaw bi nga ko defee say mbokk ba pare, nga may ñu ko ñun waa Vital TV ak soppe yi ñuy seetaan.
Ndeysaan.
Bismillah.
Inni ja'altu fi jiyatil arba'i wa xismu ilahi fil murabbai. Cheikh yaana Cheikh na Cheikh Saad Bou.
Ndeysaan.
Cheikh Saad Bouh ngay bàkk Yàlla di ko jox li mu moom, moo ko jagoo. Cheikh Saad Bouh nee na bur Yàlla yaa xamun, yaa saxaxun, yaa xalahun, yaa yasuuno. Boobule buur mooy ki nu moom. La ilaha illallah, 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 Muhammadu ya Rasulullah. Nabin ala kulli lana min muxaddamooy njol Makka yaa leen.
Wallaay, sallallahu alayhi wa sallam.
Wufim kirami wasma wa karamoy njol Makka yaa leen gën.
Wallaay.
Wa samsu nuran wan bariyatan jama Allah laylatul israri wa nasu nawma.
Wallaay.
Mamadu Amina sa yaay samaan samaan mazada ala sarqi Muhammad daay njol Makka yaa leen gën.
Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Makka la juddoo moom Rasulallah, fa la yaroo, fa la màgge, fa la gàddaaye moom Rasulallah.
Wallaay.
Aminata mooy sa yaay, xayrul anbiya. Hashim, Abdal Manaf, Xusay, Kilaab, Murata, Kaab ak Luway, Xaalib.
Wallaay.
Fihrin, Malik, Nadar, say maam danoo baax, Imam Bushiri nee na. Wa badalil wujudi minka karimun, min karimun abba wol kurama nasabun taxsabun la.
Wallaay.
Bi xulawota wa xaladatha Mamadu nujumaha ye jawza.
Ndeysaan.
Qabada iqdu sudatin wa faqarin anta fi yatimatul asma wa muxayyan ka shamsin minka mudiyu asfarat anhu laylatal gharra.
Wallaay.
Laylatul mawlidi alladi kana lidini sururun bi yawmi wa diwaw ma musawa wa tawala al bushra ati fi anqat wulida al mustafa o aqal anaaw o rasulallah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wa tada iwanu kisra walawla.
Wallaay.
Ayatan minka ma tadal minaw wa daa tëj nan kullu bayti naarin.
Wallaay.
Wa fi kurbatin min xumudiha wa balaa.
Ndeysaan.
Wa uyuni lil fursi alat fulkana li niiraanihim biha idfaaw. Mawlidu kaana minhu fi taali lkufri wa baadu ilayhim wa baa. ولأن به لأبي آمنة الفضل الذي شرفت به خاو من خوا أنا قملت أخمدا.
Ndeysaan.
أو أنا بين فصاو. محمد يوم نالت بيتي ابنة وبي من فقار من لم تنل نساء وأنت القوم يفضل مما قبلت قبل مريم أدراه محمد رسول الله. يا رسول الله، يا رسول الله، إمام الأنبياء كلهم محمد يا ربنا لا إله إلا الله وحده لا إله إلا الله.
ربنا لا إله
لا إله إلا الله. Yàlla ربنا لا إله إلا الله وحده لا إله إلا الله.
ربنا لا إله
لا إله إلا الله. سبحانه هو البقاء والقدم. Buur bi Yàlla, buur Yàlla borom jaam.
Ndeysaan.
La ilaha illallah.
ربنا لا إله
لا إله إلا الله. Buur bi Yàlla ربنا لا إله إلا الله.
Ndeysaan.
لا إله إلا
ربنا لا إله
لا إله إلا الله. Buur bi Yàlla ربنا لا إله إلا الله. لا إله
La ilaha illallah.
Ndeysaan.
Ya nafsu inna al-qabra al-khalf. Ya nafsu inna al-qabra al-khalf. Maamu Cheikh al Baxayda. Ya nafsu inna al-qabra al-khalf. Fa qul la ilaha illallah. Leeri la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya nafsi inna al-qabra al-khalf. Ya nafsi inna al-qabra al-khalf. Qul la ilaha illallah. Leeri la ilaha illallah. La ilaha illallah. Sadu abina la taltahi anhu bima
Wallaay.
La tantahi anhu bima. Oh, la tantahi anhu bima. Qul la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ndeysaan.
زاد الورى ذكري بوحدتي يا ذكري وحدتي يا وقل لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
Ndeysaan.
Loxo ca kaw sat bu yaanu jox li gën ci diine ji. Sat bu yaanu jox ci diine ji.
Wallaay.
Sat bu yaanu jox li gën ci diine ji. Muy baatu la ilaha illallah. Muy baatu la ilaha illallah. Muy baatu la ilaha illallah. Muy baatu la ilaha illallah.
Wallaay.
Ya nafsu inna qabra xalafa. Fa qul la ilaha illallah. La tantahi anhu bima siwaahu.
Ndeysaan.
Fa qul la ilaha illallah. Qawli la ilaha illallah.
Ndeysaan.
Bi nuuri la ilaha illallah. Ku bëgg bëgg na, ku bañ a ma jox man xayaarul aalamiin.
Ndeysaan. Ndeysaan. Maanaam bu fi yemoon sax mu neex.
Ndeysaan, jërëjëf.
Loolu wolof di wax naan bu fi yemoon sax mu neex.
Dëgg la.
Waaye Pape Mboro, maanaam bëgg naa xam baat bi da nga ko judduwaale wala dafa am loo naan ba mu mel nii?
Waaw, moom yaakaar naa ni yow dama lay ñaanal Yàlla gudd fan. Ndax Yaa ngi dundal xol yi.
Allahumma amin. Ndeysaan.
Yaa ngi dundal tarixa yi.
Ndeysaan.
Ndax nit ki ku ci nekk la nga gëm, bu la ca ñëpp fekk see jàppale la ca mu neex.
Wallaay.
Ndax ñun ñëpp ñoo bokk benn baatu laa ilaha illallah Muhammad rasulullah.
Ci laa doon ñëw. Moom mooy li nga woy lépp daanaka génnul laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Te mag yi ci Sénégal yëpp baat bopp la ñuy woowee. Lu tax? Parce que yonent bi moom moo leen digaloon képp ku topp ci moom, ñaan naa la, même bu dee kenn la sax, nga fas yéene koo convaincre mu dugg ci sama diine. Parce que li yonent bi li mu doon woote rek mooy li nu waxida Allah, qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ñaari yàlla amul, yàlla amul soxna, yàlla amul doom, yàlla ñenn la am, mooy ñi ko sopp te nangoo tënku ci li mu digle, bàyyi li mu tere. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi koy wax ci biir woy wi ne yàlla huwa al awwal wal axir wal zahir wal batin. Bu yàlla nekkee huwa al awwal wal axir wal zahir wal batin, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Pape Mboro, mooy awwal, parce que balaa ñuy xalaat a bind dara, lépp ci barkeem lañ ko bind.
لما أراد إله عرش مالكنا تكوين نور رسول الله يا الله.
Ba Yàlla nammee amal ci la jël ci leeram li ko doy. Bindi ci leeru Seyduna Muhammad ngir mu taqale li taqoo woon.
Wallaay.
Innal muraada min ijaadil xalqi waaw. Ijaadu ahmadan yaay li fatxiraaq.
Ndeysaan.
Mamadou Malick nee na wa innahu is arada Allah nasaltana abana min nuuri nuuran bil alami. Li ma gën a neex ci way wi mooy uyunul arwaax.
Wallaay.
Min nuuri hudan bajasat. Ndekete ballukaayu leeri moom mooy Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam. Uyunul arwahi min nuuril huda bajasat fa innahu jinsul a'la ma'din sutumi.
Wallaay wallaay.
Pape Mboro, man maanaam bu guddi gi dañ ko waroon continuer rek, parce que man wóor na ma ni émission bii mbokk téléspectateurs yi di seetaan, mbokk Vital TV yi di seetaan, bëgguñ mu jeex. Lu temps bi bari bari tey, man gëm naa ni bëgguñ mu jeex. Mais lan nga ñuy wax ci woy bi nga doon woy sànq, bi nga njëkk a woy?
Dëgg la, woy boobu Yàlla xam na ni mooy li may wax rek, muy li ñu Seex na Seex Saad bu wax. Maanaam des fois sax nga dégg mbokk ñi xaw ñi nga xamante ni dañoo gàtt xel. Des fois nga toog seen wet sax di zikkar laa ilaaha illallaah laa ñu ne xanaa naar nga.
Xanaa naar nga.
Parce que Cheikh na Cheikh Saad Bouh
Xanaa naar yi rek ñoom ñoo moom Yàlla.
Waaw, kon bu yàggee ñu nax Ndax Cheikh na Cheikh Saad Bouh dafa doon nitu Yàlla.
Ah wallaay.
Ndax doy na ci sant Yàlla ci di ko jéem a xam.
Di ko jéem a xam.
Di ko jéem a xam. Te xam naa ne mënuñu koo xam.
Hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun.
Wallaahi.
Di ko jéem a xam rek.
Jéem a xam rek.
Wallaay.
Moom Cheikh na Cheikh Saad Bouh, ndax danaan wax naan li am na naa xaybun fil xaybun fil xadar, kumpa laa ci biir kumpa, même ci xadratu ilaahi kumpa laa fa bari na ci góor Yàlla.
Ndeysaan.
Ñoo xamante ne dañ maa umpale.
Ndeysaan.
Moom bi mu ñëwee, li mu ñu njëkk a wax mooy kenn fi ne muy Yàlla. Dee leen zikkar, kuy sama taalibe nay tudd Yàlla.
Wallaay.
Am na ci benn xasidaam bu muy dégg muy wax naan zikru illahi lil qulubi quut isantaha fa innaha tamut. Waaye alqalbu baytun min buyutillahi.
Alqalbu baytu min buyutillahi.
Wallahi.
Parce que gis nga dafa am mag bu ko wax. Xol bu sa Yàlla jiitoo, loo fa tegati mu mën ko attan.
Dëgg.
Waaye boo fexee ba fa Yàlla war a toog, Yàlla toogu fa, da ngay xel di dugal di loo fa dugal du tax xol ba fees.
Wallahi dëgg la.
Parce que place ba Yàlla war a occupé moom rek moom moo ko war a moom.
Dëgg la.
Boo ca raxasee suñu borom rek, bul xam lay xew ca xol ba.
Moom mu doon koo xamante ni boo ñëwee ci moom, Cheikh na Cheikh Saad Bouh, boo xoolee ñi mu defar ñëpp, amul ñoo xamante ni dal nañ ci baax.
Wallaay.
Benn exemple ci Cheikh Yérim Ndumbaan Seck, te jamono ji kuy tudd xam-xam tudd waa këram.
Ci mag yi mu commencé.
Ci moom Cheikh na Cheikh Saad Bouh, ndax Cheikh Yérim géwël la woon boo xamante ni da daan tëgg sabar yoreen dëndëm. Ci la ko ñëwee dajeeg Cheikh na Cheikh Saad Bouh, jaayanteeg moom. Cheikh Saad Bouh ne ko amruhu mina samaay, bi may ñëw la say mbir ci bàyyi ko asamaan.
Ndeysaan.
Nga war a doon xutbu rabbaani, ba pare teg ci doon saaxibu saqaan. Cheikh Yérim moomu nee na amul lu ma Cheikh na Cheikh Saad Bouh jox lu dul laa ilaaha illallah.
Ndeysaan. Li coow li bari bari, laa ilaha illa Allah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Te di ko def. Te kuy sama taal bi digg naa la foo mën a ne, na nga koy zikkar. Bu sa yaram tàngee na nga ko wax ci kaw. Boo ko mënee di wax ci kaw it d'accord.
Ndeysaan.
Mais daal kuy taalibe xaadar, zikkar lan la sant. Ba ci sunu woy yëpp boo dee xool yëpp ay zikkar kese la. Ñuy jël xasida dugal ko ci. Buñ paree tàgg ci yonent bi, xool kuñ ci tàgg mag ñu baax ñi, loolu mooy tarixa xaadar.
Loolu mooy tarixa xaadar. Parce que xam nga baatu laa ilaha illallah jooj sax Pape Mboro, maanaam du danga koy zikkar nii rek. Parce que li ci góor gi gis ba di ko digal ay njabootam pour ñu di ko zikkar. Parce que li nit di jaamu actuellement ci jamono, parce que bu njëkkoon ay xërëm lañ daan teg di ko jaamu. Mais léegi nit ñi dañuy jaamu alal, nit ñi dañuy jaamu nit te yëgul ñi ñu ngi koy jaamu, nit ñi dañuy jaamu matériel te yëgul ñi ñu ngi koy jaamu. Booy saxoo laa ilaha illallah, Yàlla mën na la defal sutura ba maanaam yooyu nit ñi jaamu yow yëpp nga teg leen ci gannaaw te jël suñu borom teg leen ci seen kanam. Allahumma amin.
Man damay faral di ko wax, laa ilaha illallah, képp kuy taalibe xaadir ak ku munti doon, maanaam ñun bi ñuy ñëw di tarbiyu, parce que dañoo demoon tarbiyu bi ñu njëkkee ñëw li ñu wax Dee leen zikar laa ilaaha illallaah, te bu leen ci sax wut limite. Dee leen zikar laa ilaaha illallaah.
Ndeysaan.
Mais da nga ci toll foo xamante ni da ngay xam ni maanaam suñu borom moom la muy la ngay yëg-yëgam ci ab jaam bu mu koy yëg. Wallaay boo ko dee yëg dëgg, bari na lu ci bëri li ngay wax nii.
Wallaay.
Bu ko nit dee def yow da lay jaaxal.
Wallaay.
Parce que doo gëm lu dul sa borom. Di nga gëm ni mooy joxe, moo lay xañ.
Wallaay.
Moo lay may. Moo lay wërsëgal.
Wallaay.
Moo lay reyit, moo lay dekkal.
Wallaay.
Te moo sañ ci yow te doo moo sañ ci yow.
Ndeysaan.
Kenn sañul ci yow.
Ndeysaan, aha.
Des fois sax da ngay dégg ñu ni nit ñi dañuy jàpp, man dama naan laa ilaaha illallaah.
Ndeysaan.
Maanaam gis nga suñu borom. Nan xam ne moom moonu moom. Yàlla buur la boo xamante ni ah.
Ndeysaan, ndeysaan.
Moom daal Yooyu yëpp booy zikar.
Xol day fees. Wallaay.
Booy zikar nga koy yëg.
Booy zikar nga koy yëg. Booy zikar.
Sa xol di naat.
Aha, parce que ñaari cër moo am. Cër bi la suñu borom cëral ci àdduna, da nga war a jug pour dabi ko, mooy sa métier bi nga doon commencé sànq ne am nga sa métier. Warul tardé. Waaye tamit am na cër bu lay xaar yowmal xiyaam, boobu it war nga fexe ba kenn du la ca raw.
Dëgg la.
Parce que boo toppee sa àdduna rek ba dugg bàmmeel, bis dana jot nga soxlaa dellu si waat àdduna, Yàlla ne la béy woy na, woy na mbuus.
Cheikh na Cheikh Saad bu nee na an nafsun wa dunya Habibataani, waaye laka walillaahi Aduwataani.
Wallaay. Wallaay. Laka walillaahi Aduwataani, an nafsu wa dunya.
Aduwataani.
Wallaay, parce que ñaari noon yi gën a mag ci doomu aadama bi mooy ñaari yooyu.
Wallaay.
Sa bakkan da ngay bëgg a def lu baax, mu tere la ko. Adduna da ngay soxla àllaaxira, mu ne la déedéet, àdduna rek moom moo fi nekk.
Wallaay.
Buñ ko toppee duñu fi gaaw a jóge, parce que woy bi li mu wund yëpp dafa bari.
Dëgg la.
Dafa am sama soppe yoo xam ne si ne il faut nga may leen benn woy.
Dëgg la.
Ñu ngi leen di nuyu sax, Baye As Fall, di nuyu Ndey Fall, di nuyu Maam Mbenda Diop. Ñi lay ñaan rek nga boole leen ak say soppe, may leen woy bi nga xam ne si ne moom ngay waajal woy Pam Mboro.
Waaw, maa ngi leen koy woy képp woy bi may waaj a woy. Maa ngi koy woy yonent bi
sallallahu alayhi wa sallam.
Di képp kuy soppe yonent bi rek. Maa ngi ñaan suñu borom Yàlla defal la tawféex. Yàlla faj say aajo. Barki Seydina Muhammad Di wax nag ni ku ko bëgg mu teral la.
sallallahu alayhi wa sallam.
Am déet bekaay du loolu laay wax. Sama waa ji day teral ndaw Muhammad. Sama waa ji day teral mag Muhammad. Sama waa ji day teral dëkkandoo, dëkkandoo. Sallallahu alayhi wa sallam. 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 Banu ko nee na nga tànn, yaa tànn Beyti Laay. Beyti Laay, Beyti Laay. Tànn Makka Medina, Beyti Laay. Ridwaan mooy sa bëgg nekk moo di say. Ridwaan mooy sa bëgg nekk moo di say. Soxna Amee Aminata, yaay Aminata. Doom dootul mel ni moom. Sallallahu alayhi wa sallam.
Amma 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 sharafa.
Ndeysaan.
Inumatiye fa muhammaduna wa sayyiduna fa lana li ijabatiye.
Wallaay.
Jërëjëf Baye Dame.
Jërëjëf Pape Mboro. Yaa ngi woy ci biir woy bi tala al badru alayna, ci biir woy bi yaa ngi wax tamit ci commencement woy bi day lan, day teral.
Day teral ndaw, day teral mag, day teral dëkkandoo.
Day teral ndaw, day teral mag, day teral dëkkandoo, muy ñett yu am solo, Pape Mboro, parce que sa dëkkandoo avant kenn. Waaye nee na man lam yarham saxirana walam yuwaqir kabirana fa laysa minna. Yenent bi nee na ku mënu la yërëm samay ndaw, mënoo wekk jox cër samay mag, bokkoo ci man. Moo tax keroog bi Jaafar demee ci xasr ba, lu mu leen waxoon? Kun naa ko maanaam baat boobu wala fi di wax, fa nga ñu jëlee, fa nga ñu jëmee, fa nga ñu jëmee ko gën, mooy li nga wax sànq ci Seex na Seex Saad. Lan ngay wax ci woy bi, Pape Mboro, gannaaw bi ma ci waxee li ma ci wax?
Dëgg la, maam mooy teraanga ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Li ma ni day teral ndaw, maanaam boo xoolee si ñun ndaw ñi, tubaar fakàlla macha Allah, man dama naan Yonent bi teral na ma.
Wallaay.
Am na loo xamante ni sax du ma ko faral di wax.
Wallaay.
Daanaka wax naa ko sax. Ndax des fois mën ngaa wax dara, nit ñi yaakaar ne xëy ni pour dara la, waaye xam nga doy na sant Yàlla tëdd guddi gis ko.
Wallaay.
Foofu jaar naa fa.
Ndeysaan, ndeysaan.
Loolu teraanga la.
Ndeysaan, Yàlla ko Yàlla saxal, teraanga la.
Teraanga gënu ko.
Teraanga la, teraanga la.
Ndax wa man raahu fil manaami faqad raahu xaqan.
Wallaay.
Te man li ma parce que dama daan faral di ko way xasida boobu muy Mawlidul Munaawi, ndax yaakaar naa doomu Munaawi la, moom mu tëdd gént ko ci la wax naan ci way raaytu muzammilan fi saabin sunni, ba ci wax ci way naan isaata kalama xaraja nuur Sana ma faral di ko way, mais guddi gi ma koy gént loolu laa doon wax.
Ndeysaan. Loolu nga doon wax.
Waaw.
Ndeysaan.
Ci la ne ma yéeni ma man la sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sax di ko wax fenn. Waaye nag dama ciy kontaan. Ndax it tamit nag dama koy wax ak plaisir ak xol bu neex, ndax nit dund na ba xëy génn àdduna, gisu ko. Waaw, gisu ko.
Maanaam woy bi nga woy sànq.
Waaw.
Woy bi nga woy sànq, ñi ma ko may sax presque dañu tuuti. Waaye dinaa ci yokk Seynabou Cissé.
Ndeysaan. Seynabou Cissé.
Waaw, di ci yokk Adama, mère Adama Ndiaye. Di ko ci yokk. Di ci yokk tamit mère Adama Diop.
Jërëjëf.
Sa diggante ak ñi nga xam ne seen ñooñ nga àndal.
Waaw.
Te yaakaar naa ni ba ngay commencé, yaa ngi koy junj.
Dëgg la.
Lan moo la boole ak Bekay? Lan moo la boole ak Habib? Lan moo la boole ak borom, xaw ma yéen ni ñu koy tuddee?
Borom tabala yi.
Borom tabala yi. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy dem ay tabala lañ ko doon teetoo, tala al badru alayna.
Jeex na.
Ndeysaan.
Te Cheikh Abdou Khadir Jilaani nii ndi képp kuy sama taalibe ne ngeen may tëggal samay tabala.
Ndeysaan, ndigal la kon bu jógee ci moom.
Bu jógee ci Cheikh Abdou Khadir Jilaani. Te sax xam nga Cheikh Abdou Khadir Jilaani fondewul tarixa bi. Gaa yi ne leen da cee jot ndigal.
Da cee jot ndigal.
Ñu jox ko ko. Waaye boo xoolee ci Ci Cheikh na Cheikh Saad am na benn téere bi mu ko laaj dani wa zaaki min Jibril min rabbi sama.
Cosaan la. Ndeysaan.
Muy Yàlla daf ko jël. Ci boo xoolee wirdu xaadir nag ñu nee naan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sidna Ali la ko joxoon.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu yëkkati ko joxoon ko Ousseynou.
doomam. Seydina Xuseyn mooy doomam.
Muy rogalaat di jaar ci bari na ci imam Junayd, imam Kër yi, ñoom ñëpp moom lañ yoroon. Ba ci Busheeri yi nee nañ yoroon Waaw, Yàlla def muy egsi ba egsi ci Cheikh Abdou Khadir Jilaani.
Ba ci Busheeri. Ndeysaan.
Mu yor ko xambaat, wax ci mbóoti yeeg leeral ci lu bëri moom Cheikh Abdou Khadir Jilaani. Juddu nag 12 fan ak 3, jàpp 14 ci weeru koor.
Ndeysaan, ci weeru koor la judd. Muy ci koor gi ñu nekk, ndeysaan.
Daa dim koor moo tax weeru xaadir, weeru koor dañ naan weeru xaadir la, gaa yi sax dañ koy wax. Ndax baan Cheikh Abdou Khadir Jilaani ci la judd, Cheikh na Cheikh Saad Bouh ci la génn àdduna, 22 fan ci la génn àdduna. Cheikh Talib bu ci la woote Nimzaat. Ndax boo xoolee ñun bu ñu wooree 27 fan ci la ñuy takk suñuy bagage wuti nji Nimzaat ci Cheikh na Cheikh Saad Bouh, ndax lam fa waxoon muy waj al darix ya ka baytikal xaram tuxtaa bi xaajaatu sairal anam, moo waral ñu fay daan dem. Ndax it mu doon sëtu Yenent bi
sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla bi mu bindee Yenent bi def ci digg ginnaawam xaatimu nubuwa.
Xaatimu nubuwa.
Cheikh Saad Bouh dafa joxe ni nuuru nubuwata alayna laa yesul tawarasat lahum fuhulun an fuhul.
Ndeysaan. Wallaay. Wallaay.
Lu ma jëlee ci Yenent bi la di ko donnu ci leer ba pare di ko donnante ci kuy ci kuy ba korog.
Ndeysaan.
Àdduna di tukki.
Wallaay.
Mu doon shérif xaqan. Loolu moom mooy sunu weer. Gaa yi nag, tëggum tabala dafa doy waar. Dafa doon cosaan. Ndax ñun ñiñ fi fekk, ñu juddoo ci tarixa xaadar, di góor gi Baye Moustapha Ndiaye, yal na Yàlla yërëm ko, yokk leeram, ak ñoom Baye Mbay Ñaxa, ñoom Baye Mbay Ndiir, ñoom Babacar, Baye Babacar Ndiaye, ni ko mag ñi waxee. Ñoo fi njëkk indi tabala. Tabala yi tey li may sante suñu borom mooy tabala ku koy wax fii dina sama kër, suñu kër nga koy fekk. Mu doon xam naa ne loo xamante ni ñoom luñ ma teeloon la.
Ndeysaan.
Ousmane daan ko wax, ñoom Mbay Gile daan ko wax, Babacar Ba. Yëf yi sa yëf la, dañ laa téyeloon. Te tey jii tabala yooyu cosaan la. Moonu mag. Man moo ma mag. Te tey jii mu nga ca kër ga.
Ndeysaan.
Kon bu ñëwee ba egsi foofu, dama naan xam naa dañ ma koo téyeloon. Ma fas yéene koo téye te ñaanuma Yàlla mujjee puso bi mu réer.
Yàlla
maa koy téyel sama rak Bekaay. Li tax ma tudd ko, dañoo nekk Mboro, nekk fii ak ay mag, bokk ak ñoom daayira bi, ñu doon mag ñu baax. Yaatal ba ci Abdou Mbacke, ba ci Omar Lay, ci Habib Lay ma nekk extérieur. Yaatal ñëw jiital ma. Jiital googu ñu ma jiital, du damaa mën a way, du ma am baat bu neex.
Ndeysaan.
Du dama am dara, dama déedéet. Xëy na dañoo ñàkk keñaan rek jiital ma.
Wallaay.
Léegi nag loolu ma koy sant Yàlla. Ndax it kaañ ànd dafa neex, mais koo bàyyi mu tàggoog
koo bàyyi mu dem ak boppam.
Te ñoom ñii ñoo ma mag. Caat Mbaay mais moo daan tëggal Ousmane. Ibrahima Mbaye mais noonu. Ñoo fi yoroon daayira bi daan tëggal Ousmane Faye ak ñoom Maxtaar Ngom. Kon tey jii nii bu ñu wàccee seeni soxna ca lal ya, bu mu amee programme ñu bàyyi leen fa, wàcc seeni métier, dagg seeni yitte, ñëw ngir ànd ak man ngir lan? Dem tagg Yonent bi. Te kenn du ci ñëw ngir yan ab dërëm bu la fay tax a jóg.
Sallallahu alayhi wa sallam. Wallaay.
Ndax ñoom mi àndal ñëpp kenn semewu ci.
Wallaay.
Bécaye ngi nii. Day jàng.
Day jàng.
Koroog bi muy def BFEM moom, dama ne ko boo amul ñu am gàcce. Ndax day dagg ay yitteem ànd ak man.
Ndeysaan. Ànd ak yow.
Fu ne Bécaye mënu maa xam moom, fu ne fu ne ànd nañ fa. Sénégal fu ñu fi tegul tànk bëri fu ne dem nañ fa. Te fu ma jëm ànd ak moom. Fu ñu ko tuddee tudd ma. Mu doon rakk ju neex a àndal. Neex a àndal.
Ndeysaan.
Bëgg nag Yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Neex a àndal lool, joxe cër. Bécaye doo dem fenn ba mu ruubee ba mu wax naka su dul noonu.
Ndeysaan.
Neex a àndal. Kee sama jarbaat la. Sëñ Habib Sy lañ ko tuddee, muy Habib.
Ndeysaan.
Ñu tuddee ko sëñ Habib Badara, mooy li ma wax ci moom sànq. Ibrahima Mbaye mais dama koy woo mu bàyyi yitteem. Caat Mbaye noonu. Mama Soumaré moo Bécaye ñoo bokk ndey ak Ak Cheikh Ndiaye.
Ñoo bokk ndey ak baay, xam nañ loolu.
Moom ñu tuddee ko sëñ Cheikh. Gars yi mënu ma leen a fay. Te it lañ ma waxoon ci laa ne. Des fois nit woo ma ni ma ñaata laa lay fay, sa cachet ñaata la? Amul fu ñu demul. Waaye la ma leen di wax mooy pour wan ni man tagg Yonent bi moo ma ñor.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dama naan la kat bu dee déplacement transport bi na ñëw. Mais buñ paree lu la Yonent bi jaral, nu ngi ko yëkkati teg ko.
Wallaay wallaay.
Boo ko waxee ku bëgg Yonent
lu la Yonent bi jaral.
Bu la joxee juróom.
Nga xam ne loolu
bëgg na ko. Mais juróom yooyu la am.
Ndeysaan.
Mais juróom yooyu après da nga koy multiplier. Bo des fois nga dem naa fii mu ngi nii, des fois damay dem programme. Jóge fële jël dernière sànni. Jox ma ko, ñoom ñu xool ma yëkkati ni ko kenn xër. Parce que tëggum tabala dafa métti.
Dafa metti, dafa metti.
Dafa métti. Te buñ paree ñoom ñëpp ku ci nekk, duñ damay ànd ak ñoom de. Duñ ñu ma Pape loo engagé programme bi luñ la fay.
Ndeysaan.
Duñ ko wax.
Wallaay.
Te lu ma leen jox ñu jël. Te doo ci dégg benn baat bu ñaaw.
Wallaay.
Benn baat bu ñaaw doo ko ci dégg. Te fu ne ànd nañ fa maak ñoom. Fu ne ànd nañ fa, mënu ma leen a fay.
Ndeysaan.
Xanaa ñaanal leen Yàlla, Yàlla may leen wér. Ak njaboot gu barkeel.
Allahumma amin.
Njaboot gu barkeel.
Allahumma amin.
Da leen di yóbbu Màkka.
Allahumma amin.
Jëlal leen ci 4x4.
Allahumma amin.
War. dem Fu ne ñuy ànd di tagg, ndax ñun suñ xool tey ji loolu la de.
Allahumma amin.
Dëgg la, bi ma demee Mourchid TV di ko wax, dama ñu leen man dama am métier. Ndax li fi jot a jaar ku ne xam na ko. Muy lëmbe réew mi. Muy mbokk taal.
Ngóor si, ngóor si, ngóor si, ngóor si rek, waaw. Ngóor si.
Maa mbokk taal bi la dafay ñëw di am lu muy missionné bu matee lay day doog a def.
Man de yaakaar naa ni est-ce que kenn dina ko nangoo mbokkoo.
Ah.
Gaa yi dañ koy daw de, gisoo seen masque yi.
Waaw, mais xam nga ni lu ne def nañ ko mu ñuy fa xas.
Ndeysaan.
Mais bi mu loolu amee, am na samay mbokk tàggat Yonent bi yoo xamante ne woo nañ ma ni ma saa waay, man leen naa min waa affaire yi moom noo ko dundee. Ma leen ah, xanaa la ma jàngi woon. Muy sama métier. Te suba maa ngi nii ci kartanu Yàlla 6 heures du matin laa war a xëy.
Wallaay.
Parce que sama relève moo ma teel ma ngay fanaan. Moustapha Jamil bi ñu ci waxtaanee wax nañ ci wax yàgg na ma ko wax émission bi, ma ne ko man je ne suis pas nu ñu koy waxee, je me vedette comme je star.
Ndeysaan.
Man du ma star. Parce que su ma paree mbub mi dama koy summi teg nee
Waroo star, mais star moo lay war, oui.
Sol sama ngandim tubay, samay daal, dem liggéey.
Ndeysaan, Yàllaa koy def ci nit.
Dem instant ma romb nit sax mu wokk ndax moom la wala dara. Bërëb ba may liggéeyee, damay dem fekk ni sama tur jiitu na ma fa. Bu ma ñëwee ñu naan moom la wala moom. Des fois ma romb nit sax ñu naan leen booy bee nangam, booy bi nangam, fekk ni métier boo ko xasee am professionnel la, dafa neex. Man chauffeur laa, te laataa may doon chauffeur bi ma paree loolu, usine nekk naa fi, nekk Sifix di def formation saxaar. Des fois ma toog fii ci sama kër gi, comme nga bu suuf seddee, ma booru ngay réew, ma dégg klaxon, ma ni loolu saxaar la.
Saxaar la, ndeysaan.
Di ko lima lii ci nekk, parce que damaa jàng métier boobu, def naa fa 3 ans.
Maanaam sag ndaanaan daa feeñ fu ne. Sag ndaanaan li ñuy wax rek, ndaanaan nga ci biir ndaanaan yi, waaye ndaanaan boo xamee si ne ndaanaan a koy wër, waaye du moom mooy wër, moom mooy wër ndaanaan. Yaa ngi tudd sànq say àndandoo Bécaye ak Habib, nga ñaan Yàlla, Yàlla gën a dëgëral relation bi. Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin, amiin.
Te li nga wax sànq, maanaam gor rek moom mooy def noonu.
Dëgg la.
Te kenn ku nekk ñaan nga Yàlla boo dandoo am ku taxaw sa place. Kenn ñaanul Yàlla mujjee puso bi mu ree, ndax gàcce raw ko. Bécaye, lan ngay wax ci sa digganteeg Pape Mboro ak sa digganteeg Habib?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Dame, maa ngi lay nuyu. Te mi ñu dalal tey ci plateau bi, di nuyu ñu ñuy seetaan ñëpp ci à travers Vital TV.
Vital TV bi.
Di sant Yàlla bu baax baax baax. Sama digganteeg Pape Mboro nag moom, li ma si wax xam naa ni aw ma sax, j'ai même pas les mots laa mën a wax. Mooy sax aw ma ko. Xanaa di ko ñaanal Yàlla rek. Fi ñuy dégg ndaanaan yëpp te ñu ngi ko fay dégg.
Ñu ngi ko fay dégg, ñu ngi ko fay dégg.
Waaye ñu ko faa dégg rek.
Allahumma amin.
Sama waay la.
Yàlla na ko Yàlla def.
Dëgg jërëjëf.
Ndeysaan, fas yéene ko, parce que yow am nga sas wu rëy nag. Di dégg nga lim la wax.
Waaw.
Te nag mbir yi yow la ko gàddul fi mu toll nii. Kon yow maanaam loo mën a laxasu rek bay boo nga pare, xam ne mbir yi ci yow la jëm. Incha Allah, Yàlla na ko Yàlla def. Te bu ñëwee mbir mi gën a woyof. Yow it booy dem nga am kenn ko wàcc ci sa gannaaw, incha Allah. Sëñ Habib.
Waaw, salaamaaleykum Cheikh Dame, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Di nuyu waa àdduna ñëpp, macha Allah. Ñun moom benn seede rek lañ am ci Pape Mboro.
Ndeysaan.
Muy que nit ku baax la, macha Allah.
Wallaay.
Ñun aussi tamit di ay rakkam, ay jarbaat.
Wane na ko, wane na ko.
Wallaay lazim daf ñuy conseiller.
Wallaay.
Ñu dund baax rek, Incha Allah.
Ndeysaan, wallaay.
Ñun daal li ñu koy ñaanal leen la.
Ndeysaan.
Mu Yàlla guddal fanam rek.
Allahumma amin. Yàlla na ko Yàlla def.
Moom dina accomplir.
Yàlla na ko Yàlla def, incha Allah. Li gone yi seede ci yow, wala boog li Bécaye ak Habib seede ci yow. Habib, Pape Mboro dafa mel ni sa yére bu weex bi nga sol, sa xolo ko gën a weex. Waaye dama lay ñaan rek, parce que guddi na ba noppi, ci seen diggante ak ñoom Ibrahima Mbaye ak équipe bi mu àndal, ngeen may ñu benn way def ko addi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru koor wi ñu nekk. Yàlla nangul ñu, nangul ñëpp, ñu tëjee ko jotaay bi.
Waaw, ku ne xam na ni temps bi xat na, te ñu ngi ci weeru koor. Dinaa ci way Cheikh Abdou Khadre Jilaani ndax ci la judd.
Ndeysaan.
Ci jeexital ba ñu daal di ñaan, waaw.
Ba beneen yoon, incha Allah.
Ba beneen yoon.
Aywa.
Waaw. وقفت بباب الله وقتي مواخدا وندت يا جيلاني أدخل لخضرتي. Cheikh Abdou Khadir Jeylaani nee na Yàlla ngi may yoo. ونودت يا جيلاني أدخل لخضرتي. Cheikh Jeyli nee na.
Ndeysaan.
ونودت يا جيلاني أدخل ولا تخاف. Dugg si sama xadrata bu ragal. Utiitu lawa min qabli ilil inaayati.
Ndeysaan.
Ziraiya min fawqi samawati kulliha wa min taxti batni lxooti amdan turaati ولم نبات الأرض كم ونابت wala maram la lar de كم ورملتي. Si ji nee na Buur bi Yàlla xamal na ma ñaata gàncax la nu def ci kaw suuf.
Ndeysaan.
Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani manoor ma.
Ndeysaan.
Yaa juddu weeru koore ànd ak mag ña woorandoo. Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani.
Umu Xayri mooy sa yaay.
Ndeysaan.
Musa Janki yooy sa baay. Cheikh Abdul Xaadir Jeylaane. Wala ma baatal aradi këm, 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 këm.
Ndeysaan.
Abdul Xaadir yaay. Shahidtu bi anna la wali wilayati wa bi tasri fi kulli xaalati. Waaw. La ilaha illallah. Waaw. Shahidtu bi anna la wali wilayati wa kamara bi tasri fi kulli xaalati. Waaw. La ilaha illallah. Waaw. Umu Xayri mooy sa yaay, Musa Janki yooy sa baay. Yaa juddu weeru koor, ànd ak mag ña woor. Cheikh Abdul Qadir Jeylaani sultaanil awliyaa. Waaw. La ilaha illallah. Waaw. Umu Xayri mooy sa yaay, Musa Janki yooy sa baay. Yaa juddu weeru koor, ànd ak mag ña woor. Cheikh Abdul Qadir Jeylaani sultaanil awliyaa. Waaw. La ilaha illallah. Waaw. Waqaftu bi baabillahi ونجت يا جيلاني أدخل لي خضرتي. Cheikh Abdul Qadir Jeylaani sultaanil awliyaa.
Ndeysaan.
Waaw. La ilaha illallah. Waaw. Borom ra arabo fi batni ummi mi'ata marratin fi sittati ashhurin. Mooy sama yaay ëmbee ci diiru 8 weer, man Cheikh Jeyli. Gisante naa beeg sama borom 100 yoon, Abdul Qadir. Umu Xayri mooy sa yaay, Musa Janki sa baay. Yaa juddu weeru koor, ànd ak mag ña woor. Bu leen ko sàkkal maas, Jeyli maas. Cheikh Abdul Qadir Jeylaani sultaanil awliyaa. La ilaha illallah. Waaw. Wana jitu yaa Jeylaani.
Ndeysaan.
Taxa. Wajitu lawa min qabli برأي من فوق السماوات كلها. وفتحت فتح الخوف أبدا. ولما بعد العرض.
Ndeysaan.
Jeylaani, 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 Jeylaani. Abdul Qadir Jeylaani, sultaanil awliyaa. La ilaha illallah. Jeylaani, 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 Jeylaani. Abdul Qadir Jeylaani, sultaanil awliyaa. Waaw, waaw. Loxo ca kaw, Sidi Muridi, Sidi Muridi, Sidi Muridi, Sidi Muridi, Sidi Muridi, Sidi Muridi. Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, sultaanil awliyaa.
Ndeysaan.
Waaw, waaw. Sidi Muridi, Sidi Muridi, Sidi Muridi, Sidi Muridi. Aminullahi Abdou Khadre.
Ndeysaan.
Yaa Khalifa, yaa Khalifa Tijaani. La ilaha illallah. Yaa Khalifa, yaa Khalifa Tijaani. La ilaha illallah.
Ndeysaan.
Sunu maam yaa Khalifa, yaa Khalifa Tijaani. La ilaha illallah.
Ndeysaan.
Sopp Sëriñ Babacar Sy Malick, sa loxo ca kaw.
Borom gaynde Njaay ci roq bi ma way Serigne Cheikh, bay Serigne Moustapha Sy Malick, Musa si diini wal Musa si daari, Musa si diini wal Musa si daari, yaa xalifa, yaa xalifa.
Ndeysaan.
Maam booy ni nga mel ci Sénégal.
Ndeysaan.
Yow la suukar fees. Ku sopp Serigne Babacar nel ni sa loxo. Alaaji Abdou neena, Alaaji Abdou, Alaaji Abdou neena, Alaaji Abdou. Ngeen di way Serigne Babacar Sy Malick, ne leen minal basitin
Ndeysaan.
Wa firin wajalin
Ndeysaan.
Babacar Sadiq, Babacar Sadiq, yaa xalifa, yaa xalifa,
Ndeysaan.
Nan ko déggal nee na day bombardé Sénégal.
Ndeysaan.
Déggal nee na day bombardé Sénégal. Sëriñ Babacar Sy Malick naan leen man duma moroomu déggal, duma moroomu déggal. Ku yilif déggal laay waxal muy Yàlla borom jaam.
Ndeysaan.
Ku yilif déggal laay waxal muy Yàlla borom jaam. Lébu yaa nga naan, lébu yaa nga naan, lébu yaa nga naan. Ki ñu làqoon ba bari ya naan rëtëtët, kooku mooy Ababacar Sy. Mama, mama, mama.
Ndeysaan.
Mama, mama, mama. Jërëjëf. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman.
wa ala alihi Wa sallama tasliman.
Jërëjëf aj Daam.
Bëgguma woon mu yem fi de, waaye waxtu wee ñu ko mayul.
Dëgg la.
Woy boobu nga mujjee woy.
Waaw.
Dama koy jagleel rek Ndeye Fall, gannaaw bi nga ko mayee say soppe ba noppi.
Ndeysaan.
May ko sa équipe bi nga xam ne si ne ñoom nga àndal.
Dëgg la.
Nee naa la sànq, temps bi ñun ak yow du mën a doy.
Dëgg la.
Ndax xam nga, ñu nit xam nañ. Ndaanaan nga.
Ndeysaan.
Te ndaanaan boo xam ne si ne forcé woo ko sa bopp, comme ni ñu ko waxee sànq, mais ndaanaan bi ci boppam moom moo lay wër.
Ndeysaan.
Mais Pape Mboro, Yàlla nañu Yàlla may fekke ak tal ba ñu yàgg di ko daje.
Allahumma.
Yàlla nangul ñu suñuy ñaan ci weeru koor bi.
Allahumma.
Xam naa dañ lay jox rek nga joxe sa dernier kàddu, parce que dañ daan wala fay wax ni li duuf ci nag bi xajul ci cin bi, waaye yow indi woon nag gëléem nga andi, te yaakaar naa gëléem moom kenn du waxi mbana.
Dëgg la.
Yàlla la Yàlla fay sa xol.
Allahumma amiin. Aj Daam, di la sant bu baax, di la ñaanal gudd fan. Li nga xamante ni mooy suñu télé bii di Vital TV, di doomi Mboro rek, lii avancement la.
Wallaay.
Ñu kon sant ci lool, kontaan ci lool nag. Di ñaan Yàlla mu dem ba fépp fu ñuy dégg télé yi.
Incha Allah. Allahumma amin.
Dégg ko fu ko raw.
Allahumma amin.
Yàlla mën na ko. Te it ni ngeen jukkee baax na, lu baax la.
Ndeysaan.
Nit ñi ngi ci gis seen bopp.
Ndeysaan.
Surtout waa dëkk bi. Di wax ni nag way yi ma mujjee way, dama ko daan naxee sama yaay.
Ndeysaan.
Daa bëggoon sëñ Babacar.
Ndeysaan, wallaay.
Te bu ma ko musaana way, Yàlla na Yàlla yërëm ko.
Ndeysaan.
Fa mu tëdd, Yàlla na Yàlla yokk leeram. Su ma ko musaana way wala ma soxla ci moom dara, su ma ñëwee ni ko barki sëñ Babacar mu jox ma ko.
Ndeysaan, ndeysaan.
Bëggoon ko lool.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla xare ko àjjana. Di wax ni nag lii dañ ci ñaan mu barkeel.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Ndax it dinañ dajawaat, ndax am nañ gàmm gu mag bu ñu def. Te gis nañ gàmmu Bekaay gi ni ngeen ko taxawee.
Oui.
Di sama rak, di sama lépp, di kontaan ci lool, di ñaan Yàlla rek ñu yemale ko fi. Ñaanal dëkk bi jàmm. Corona bi Yàlla jeexal ko.
Allahumma amin.
Yàlla def ci réew mi jàmm.
Allahumma amin.
Sunu kilifa yi, tarixa la nu am, moom la nu xam, moom la nu gëm.
Wallaay.
Ñun loolu la nu gëm.
Wallaay.
Te nitu Yàlla yi fi ne, ñun doy nañu.
Wallaay. Wallaay.
Te ñaan nañ Yàlla ëllëg buñ ñu réer. Ñi ñaan rek lépp lu ñu fi wax mu néew mu bëri, Yàlla na ko suñu borom nangu, sotti ko ci réew mi yëpp, Yàlla defal ñu jàmm.
Allahumma amin.
Santaat sama gaay yi, barkeen.
Sa gaay yi moom amoo seen fay, waaye ñoom it amuñu sa fay. Laax neex na lool, waaye soow ma ca kaw, yaakaar naa ni bu ca amul woon rek musiba am. Moo tax ñoom mbokk, suñu mbokk ñoom Alaaji Bekaay yii nii sopp laax lool. Li ci suuf Te muy rëng-rëngi ci faay li.
Si faay.
Laax bi neex na lool, waaye ci faay li ñi ko yor ci gannaaw muy sa équipe bi.
Waaw, mooy gaay yi rek. Mooy ñoom Badara Mbaye di seen mag, Caan Mbaye nekk ci. Kon dañ leen di jox ñoom it rek.
Ndeysaan, ñu sànni ci kàddu.
Sànni seen kàddu, su ko defee ñu yeewi jotaay yi.
Incha Allah.
Lu baax lu ne ñoom la.
Wallaay.
Bu tëgg mi baaxul, jaarul yoon, way du toog.
Ndeysaan.
Waaw, kon baax na, waaw. Jërëjëf.
Yaakaar naa ni maa ngi tooñ Pape sànq sax, nan ko laax bi neex na lool, waaye sool dafa mel ni yow yaa ko yoroon.
Waaw, jërëjëf Pape. Nag wax dëgg Yàlla, ñun dañuy lott ci wax ci moom, ndax day suñu rakk bu nga xamante ni vraiment rakk bu ñu jox cër la. Et Yàlla def ñu am ci lu ñu nekkoon muy saayir.
Ndeysaan.
Kon bu ñu demee tey jii ba mu nekk suñu rakk, nekk ak ñun, dem ba indi ñu ci bëgg yonent bi ak di tagg yonent bi.
Wallaay.
Kooku dañ ciy sant bu baax a baax, di ko ñaanal suñu borom Yàlla guddal fanam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di kontaan ci bekkaay rakkam ak sama rakk yi ma àndal, muy caan, muy suma doom Badara, ñoom ñëpp ñu ngi kontaan ci ñoom, ñoom Mbay Gile, xale yi nga xam ne ay mama Soumaré, xale yi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak ñun.
Ndeysaan.
Vraiment ñu ngi leen di sant ñoom bu baax, di leen gërëm ci seen disponibilité, parce que ñoom ñëpp dañoo am ay liggéey di ko liggéey, mais fu Pape jógee ñu ànd ak moom. Kon dañuy sant bu baax di leen
Wallaay, wallaay, Yàlla la Yàlla fay sa xol. Yow it, comme niñ ko ñaanalee suñu mbokk bi sànq rek, yaakaar naa ni ànd boo gis am na jàppal diw, waaye seen ànd ni mu mel ni mel na mburoog suukar, Yàlla bu ci suuf rax, Yàlla bu ko leneen rax. Yaakaar naa ni bu ñu topp, bu ñu ko toppee du ñu fi jugee, parce que li baax ci yéen dafa bari. Moo tax dañuy fas dañuy yemale fii kàddu yi rek ba beneen yoon. In uridu ila al islaha mastataana wa ma tawfiqiya illa billah. Ñu jox leen beneen daje fii ci Vital TV, beneen numéro ak suñu beneen daanaan, incha Allah.